Comme ni leen koy toppale saa su ne, yaakaar naa ne ñu ngi fi nga xam ne moom moo di Kër Massar, ci bureau bu mag bi di bureau yu Imo Méta woo ñu fi ci présentation bu am solo ci diggante Jokkel ak ki nga xam ne moom moo di Laurent Ndiago. Yaakaar naa ne nag lii tax na CNG bi wala ki nga xam ne moom moo di fédération bi jëlaat ci beneen dogal ci ñaari mbër yi nii. Lii dafay wane ne làmb ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Li dafay wane ne violence bi ñuy wax di ko tudd ci làmb amul ci làmb, ndax ñoom ñaar ñi ci présentation rek wane waat na lu baree bari ci làmb. Làmb cosaan la, làmb suñu culture la, ñun ñoo ko moom, jéggaani ñu ko fenn. Kon lii rek nga xam ne ñoom ñaar ñooy mayante xaalis, Laurent mooy may Jokkel xaalis, Jokkel mooy may Laurent xaalis. Kon làmb non violence daf ci war a jeex. Beneen bi ci topp mooy comme niñ koy waxee rek, Laurent moom mooy rakk, moom la ñuy njëkk a jox kàddu mu wax.
Non, kii mooy mag.
Kii mooy mag, waaw, yaay rakk. Ah, ma jox mag.
Waaw, moom mu wax.
Waaw.
Jiital ma rek.
Aca, jërëjëf, ñoo ngi lay nuyu, Jokkel.
Waaw, maa ngi leen di fay. Ginnaaw bañ sant Yàlla di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi nuyu assistance bi fi teew yëpp. Maa ngi nuyu sama adversaire, sama rakk Laurent Ndiago, parce que lii nii image bu rafet la, image bu làmb war a bàyyi xel la. Adversaire benn fan lañ nekk, frère éternellement. Tey ñun ay exemple lañ, war nañ mën a tey ji véhiculer benn image ba nga xamante ne làmb da ciy gagné. Muy lan? Ñun duñu ay mbaam, ay nit njaay lañ, ay intellectuel lañ. Lii image bu rafet la. Tey dañuy bëre, ku daan ku daanu, suba dañuy déggante waat wala ñu dajawaat, la vie continue quoi. Maa ngi nuyu tamit waa Kër Massar gépp, di nuyu promoteur bi, di nuyu waa Kër Massar, di nuyu sama village bi ma jógee. Dama am dese nii sax, mais xam nga comme que Méta tamit suñu nawle la, mënuñu koo neenal bésam bii nii. Sama rak dafa gaañu, xam nga, maa ngi koy jaale waa Tukaar yëpp fa ma jógee nii. Xam nga, di nuyuwaat waa Kër Massar gépp, di nuyu 100% Kër Massar bi, mbër yëpp maa leen di nuyu, di leen woo sama combat bi tamit, maa ngi Laurent Ndiago, di woo ñëpp daal si làmb ji nii, xam nga, mooy loolu noonu.
Kon yaa dalal Laurent Ndiago tey, yaa ko dalal Kër Massar.
Maa ko dalal Kër Massar, man maa ko war a dalal, ndax bu doon jàmm gën sax damay dem. Village laa jógee nii, ànduma ak mindeef, man kese maa ñëw fii nii, tout droit laa def fii. Kii man maa ko war a dalal, ndax Kër Massar jàmm gën benn la. Booy Laurent booy day am ji ko, yaa ma dégg, liis day am combat, ay booy jógee fi dem si ko, kon benn la. Te budul dara tamit ci banlieue bi lañ dëkk. Image bu ñaaw bu nekk ñu bugg ko teg ci banlieue bi, luñ ko nangu. Image bu jóg ñu ne banlieue bi, banlieue bi, te banlieue bi ay nit a fi nekk, ay jàmbaar ñoo fi nekk. Kër Massar bi tamit ay jàmbaar ñoo fi nekk. Yaa ma dégg, geste bu rafet daal la ñuy woote ñun, jàmm la paix la ñuy woote. Xam nga, ñu déroulé affaire yi ba bés ba, ku Yàlla may ndam nga xam ne Yàlla may na la ndam, loolu kese la.
Jërë ngeen jëf, gis ngeen kàddu yu rafet yi nga xam ne moom la Jokkel wax. Ñu dem ci Laurent Ndiago mi nga xam ne moom mooy rakk Jokkel. Laurent, maa ngi lay nuyu bu baax, di la ziar.
Waaw, ginnaaw ma sant Yàlla, julli si Mariam bu sell mi, di sant samay waajur, waaw, di béggee ñëpp, waaw, di jéggalu àdduna, comprendre nga, waaw, di béggee ñëpp quoi, di waaw, di ñaanal waay dawli, ah yee, Yàlla na suuf oyof seen kaw, képp ku génn àdduna, di ñaanal ñu si prison yeeg ñëpp, Yàlla na jàmm sax seen kaw, ah, di béggee ñu ma àndal yee, ñoom Gabaar, ñoom Mamadou Dame Ndiol ak yooyu noonu, mais di ko béggee, di ko jaale moom, ndax dëjëm bi man mi yëg naa ko si suba gi. Yee, bu ñu sañoon sax lii du am, mais daa gore quoi, ndax daa lekk xaalis jàmbur te daa xasa joxe kàddoom, te nit amul lu dul kàddoom. Mais tamit di yee ñu bëri, waaw, di bëggee Leyti moom mi ma yaa ma gën a xam, yee, di bëggee àdduna, yee, di ne gars yi nañ bàyyi xel lii nii quoi. Yee, man bu dee man chaque jour ma yee làmb, ndax man daw ma si lu dul maanaam jàmm, ndax tey jii làmb bu yàqoo mooy sama àdduna yàqu nga, aw ma benn métier. Barki leeru alxuraan. Te tamit kii jantal grand la, dañ ko booleeg ay mbër yu bëri yu ma gën a aju, comprendre nga, mu bàyyi ñëpp bëgg bëreeg man, jël ma, te man it noonu laa bëggee woon bëreeg moom, ndax samay morom nangu ñu ma jël. Te tamit kii bu dee benn fan dund nañ ko si geste bu nice, ndax bokk nañ journée, comprendre nga, nitam dëgg Kéba Kanté jàppale ko, jàppale ma, barki leeru alxuraan, dinañ ma ko dépassé. Waaw, ndax kii jantal grand la quoi. Waaw, même bu dul dara sax, man lu ma amul te fit wax Gabaar wala ay baab wala ay semel wala liis, ñemew ma ko ko wax. Waaw, ndax mënu ma jox ñee respect si mbedd bi ma bëgg a doon leneen. Non, non, loolu jikko naa fekk la. Waaw, bu ma sañoon signature yëpp nii la war a, ñun duñu ay mbaam. Yee, man musuma signature ba mu jeex ma buuxe, te damay wax lu neex nit ñi dégg, te ñëpp a yàqamte sama signature. Waaw, mais comme que daa am dëgg tey sax mënul pënd, comprendre nga, mais yoon yemul si benn. Te tamit di wax samay supporter, grand combat laa am, jàmm gën bi Siteu.
Bloc 16 bi.
Déglu ma, Siteu sama gaan nga, mën nga gën a bëgg si jàmm gën, mais mosoo ma jëndal bolok.
Ah.
Waaw, dëgg la, daf maa bëgg. Coo bu mu am dugg naa ci, sama waay la. Comprendre nga? Ma ne lu ma am dugg na ci. Boo ñu fekkee da ngay ne ay morom, mais mosoo ma jëndal bolok. Làmb ji soxla naa la si bu baax a baax. Waaw, tamit di dem ba Tëngëj.
Tëngéej.
Waaw, Rio Sël bi, comprendre nga? Pap Kaana, waaw, borom mooy loolu doo ngaa ko aba Pap Kaana. Pap Kaana, làmb ji sa làmb la, bul nelaw, jàpp leen si ndax grand combat la. Maanaam man Pako Boy da siy jàpp.
international. Ah, Pako.
Doomu Rufisque la, Rio fépp.
Bagaasu Bou Siteu la, bul ko laal.
Yow yaa ma yeb falaa yem, comprendre nga? Méta dañ ko war a sagal. Ñun waxuñu ñun, ndax man làmb ji daf maa jaral, maa wàññi lu bëri pour bëre, ndax moom sama gaan la. Dun nañ tamit lu rafet, comprendre nga? Bu ma xam ne sama boobu laa bëgg mu bëre, da siy jàpp mu bëre, comprendre nga? Di woo ñi si war a jàpp, Abdou Seck, waaw, jàppal si làmb yi. Képp kii doomu jàmm gën, doomu maanaam àdduna, waxuma jàmm gën kese, dañ ma war a dooleel, bëgguma ñëw.
Tekkil ndomba yi.
Lan la?
Courant.
Courant bi dina gën a coupé, déglu ma, comprendre nga? Maanaam képp ku may bëggee dem ba kë waa ñaari tali Abakara Baye Fall bi soppe sëñ mu làmb la, maa yow yàgg nañ ko.
Mais Laurent, arène nationale.
Waaw.
Arène nationale.
Drapeau bi dañ ko tuddee sama xarit, sama gaan keus Mario Mbay. Waaw, Mario jantal garant, di ko bëggee. Waaw, Mario doo ngaa ko jàppale, ma jàppale ko. Waaw, ndax moom ay nitam dañ may jàppale, di ko xool, di ko jàppale. Waaw, jàppale ma jàppale ko, comprendre nga? Di woo àdduna, ñëpp a si war a mën a jàpp. Bëgguma ñëw ba stade mu mel ni dëju liir, dama bëgg mu mel ni ngénte taaw. Stade bi taaru, amateur yi ñëw, ñu jëflante. Waaw, ku Yàlla may nga jël.
Mais Laurent, ku xam jàmm gën bloc siège bi xam ci mobilisation, est-ce que mën nañu xaar le jour si nga mobiliser lu doy waar?
Waaw, ndax man jàmm gën dañ may bëgg Touba, àdduna, comprendre nga? Yee, bëgg naa, ah, maanaam jàmm gën bi kese supporté wu ma man. Man mbëru àdduna laa, mbër ba biir gàllem am na ñu ma fay bëgge.
Loolu Jokkel laa koy laaj.
Waaw, lu leer la wax, mbër la. Gars yi bëgg nañ ko ndax tey day communiquer ba pare te doo ci dégg mu dépassé nit. Te nit ñi tamit, comme li ma la wax rek, nit ñi du ñuy dof quoi.
Reefoon nga bëre kii.
Man ñëpp laa rêvé bëreel.
Xamoon nga ne
Man maa ëpp adversaire.
Man moom maa doon reef bëreeg moom ko.
Man maa Non, déggoo li ma la wax, man ku ma làmb booleel du ma bett.
Xamoon nga ne di ngeen daj.
Man maa ëpp adversaire, man naqaru maa wutal combat, ndax du ma nekk fii di taamu diw lii la fi def wala diw def fi lii. Yaa ma dégg? Dafa am nag ay comportement yu may gis si mbër pour bëre ak moom. Wallaahi.
Geste.
Ay comportement rek. Du ma bëre mbër bu réew, parce que man bëgguma ku ma saaga. Man du ma bëre mbër bu réew, boo ma saaga yàq nga ma. Wallaahi azim. Ñun daal dañuy woowaat waa Kër Massar.
Nax booy bi rek yow.
Non, naxante wu ma yow, man du ma naxante wu. Man du ma naxante Baye Fall. Du ma bëre mbër bu réew, kooku samay principe la quoi. Ndax damaa teel a ñàkk ay waajur te bëgguma ku leen di saag comme yenn gars yi ni ñu koy defee quoi. Bëgguma loolu. Làmb ji nag dama ci woo waa Kër Massar gépp, ñu génn dooleel ma comme ni ñu ko doon defee.
Gaay yi bu ñu ñëwee dañ lay sàkket oo, man lañ bëgg de.
Waaw, Yàlla baax na.
Bu leen woo sax gaan Kër Massar fii maa ko ñaay
Kër Massar dañuy ñëw, Kër Massar dañuy ñëw, yu imo tamit ñu ngi koy woo ci combat bi ne xam nga mu jàppale ma.
Kër Massar bi, waaw.
Jàppale ko.
Ñëw leen dooleel ma.
Kéba Kanté na ma jàppale.
Gaay buñ toogee sa tribune sax dañ lay sàkketoo.
Yàlla baax na, waaw, mais dañ toog sama tribune rek. Ñu ngi woo monsieur le maire tamit Adama Sarr. Combat bi nii combat Boy Seye 2 la.
Boy Seye 2.
Gaan Boy Seye 2 te ngaa yem saa waay, du ma wax sax la joxe bul sangu de Seye 2.
Combat Boy Seye 2 la. Jox naa ko làmb ji yëpp.
Gaan dina jël Seye 2 imam. Gaan maag yow ñoo fi àndandoo woon boobu, yaa ngi nelaw saa waay.
Dama la wax de, ay Seye 2, ay imam yooyu yëpp.
Ah, dama lay wax rek.
Daal combat Boy Seye 2 la.
Seye 2 ba may nekk anglais ba maag soq maa ngi la woo ne la gaan Kër Massar munoo fa amee doole ndax booy may ñu la jàmm, ñëwal ma dalal la.
Laurent.
Seye 2 bul nelaw.
Laurent, Damaa gëm rek waaye nelaw ma de.
Ak kan? Bilaay da ngay biddanti.
Non, nee na daa gëm rek waaye nelaw. Gisoo ni mu def dund bu faas.
Waaw, kii mun na daan keneen ku dul dun.
Damaa gëm rek waaye
Waay yow, déggoo li ma la wax, maanaam saa yi say nit boo leen fi wax ñii ngay woon yi dina ñëw, mais man lañ bëgg te man lañ jàppale. Sëy yow mooy loolu garaawul, ñoo ko àndee lees waxul.
Sey, combat bi daal sa combat la. Waaw, noonu la demee
Mais Laurent, mën nañ la xaar nga voyage ci combat bi.
Waaw, bëgg naa ko nag te gars yi bu ñu si jàppoon yee yóbbu ma mu Non, États-Unis yow da nga bëgg ma ne la waaw, nga ne boo demee da ngay daw.
Da ngay daw.
Waaye yow man du ma ngaaka gaan, bëgg naa si dem Italie. Waaw, non, dégluwul nga naa Espagne. Non, du ma daw.
Wóor na Yàlla da ngay daw.
Bëgg naa Gambie lan, man Maroc sax dama kaa xeb, bëgg naa dem Italie.
Maroc nag.
Bëgguma cooy yi am foofu noonu.
Gambie?
Bëgg non, Gambie instant bi day xaar. Yow man gabaar Gambie yu ma fa dem ñëw yëpp après gis nga. Waaw, léegi nag Italie. Waaw, sëñ Dame père jamaïcain bul neraw, gis nga mi ngi ne bu ma demee Italie daw damay dem Aziz borom Mbuur Laay Suarez. Yow yaa ngi, yow yaa tax sax maa ñoo bokk Marseille, comprendre nga? Ay Toulouse war naa fa dem.
Toulouse.
Toulouse, waaw.
Toulouse ban pays la boobu?
Si France la de, daa mel ni Toulouse, comprendre nga? Bëgg naa dem Ngijoloon, dem Sadel, ay Ralaaw.
Ngi jeeloon.
Waaw, wala ah Tooro la.
Fuuta la de.
Bëgg naa génn daal, dama bëgg a dégg attaché votre ceinture te barki Yàlla musuma yëg avion.
Yow mi.
Ba may Laurent ba Yoonu suuf si mbooy bi, rëng-rëng yi di ma sonal tamit na si gars yi jàpp.
Ngay dem Gambie foo jaar?
Moom bii dem na ngeen ko yóbbu Maroc rek, waaw.
Foofu dootuma ko demaat.
Ndax lan?
Demoon naa fa.
Waaw, kon garaawul, yóbbu leen ko Mauritanie.
Non, man naa yem fii rek, nu mu tuddati sax, Mauritanie.
Waaw, foofoo baax. Léegi waaw, baal ma yóbbaale la, comme que am naa nit yu lay jàpp. Eh saa yi munul saf fii, ñun duñu ay mbaam di nan lay safee fii. Baal ba la ñaata la kii la 14 mai. Waaw, foofu lay safe. Yow boo ñu gisoon ñuy safe fii, boo si waxul naa fekk nga wala ngaa bëgg ñu xas làmb. Mënuñu neexalante kii, buñ laalanteeg buñ kiyee jàmm fii am fii.
Ay 3 ans lay ajaata léegi de. 3 at nga toog ko bëri woo.
Billaay yooyu.
Jokkel contre Bun bu Faas, da nga ni ma woon damaa commencé may chance, mais benn xale du fi neex le. Nga ñëw ci Dun bu Faas confirmer li nga wax.
Ah, yow da ngaa jàpp ne Laurent daa nar a neex.
Tey nga ñëw ci
Loolu la jàpp, yow ñii faraluñ la de.
Yow Laurent mi pied droit lay teg, may teg pied droit.
Waaw.
Luy xew?
Suñu bëree day jaxasoo de.
Day xoola, dama koy entraîné te noonu lay neexee si man.
Pied droit, pied droit.
Keroog Abdou Diouf.
Kuy njëkk a song?
Loolu la teg.
Kuy njëkk a song?
Ma ne ko oh wure ba dem na kaŋ, waxi mag dem dee taale parce que war na mbaam.
Kuy njëkk a
Ba pare de.
Mais yow li ma jaaxal mooy sa caxabal bi, boo ma naree caxabal, boo naree lonk.
Gauche bee koy dugal.
Non.
Duraat bi du ko dugal de. Saay lu ma lay lu may bëreeg yow, maanaam rokki mi rokkaani la.
Déggoo li ma la wax.
Jox ma ma jox la, te yow bu ma la joxee doo ma wecc. Yaakaaruma ko si yow.
Ah, Yàlla baax na.
Non, yaakaaruma ko si moom de.
Expérience bi yëpp.
Non, du expérience sax.
Kii ndaanaan la, mais maanaam bés boobu dina xool, dina mel ni maa ko mag.
Ñu koy jox dërëm rek ba xam dala wecc.
Du ma wecc xeer amul, xanaa 15 la yóot.
En tout cas daal Laurent wax naa ko li ma xam. Nee naa ko pied droit laay teg daal, yow ngay teg pied droit.
Man sama écurie ma nekk faak Léopold, nekk faak Sidi Jàmm gën, nekk faak te maanaam Siteu day teew may ma contact, nekk faak yow Feu
Suñu tànk yi nii lay-
Siteu day teew.
Feu Rouge moo la njëkk a jox defet. Ah, déglul rek, dañuy waxtaan de.
Maa lay déglu.
Loolu jàkkaarloo kii nga xool.
Fëgga la. Fëgga la moo la daan si jàmm gën bi. Koo daan si jàmm gën bi?
Jàmm gën bi mais num Tidiane Faye.
Tidiane Faye te décision arbitre la kat.
Daan Tidiane Faye.
Décision arbitre.
Le professeur.
Ah waaw, bëf nga ko, waaw, daa nangul naa ko loolu, waaw. Non, nangul naa ko loolu.
Mais Baab de dana ko bëriloo.
Non.
Est-ce que le jour si mën nañu xaar nga bëriloo Laurent?
Laurent dama ko bëgg a bëre loolu.